Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, ñu ngi am mbégte tey ñëw fii ci 28 ci kilifa gun fi fekk si fii ngir fas yéene waxtaan ak moom ci ab téere boo xamante ni daf ko bind, muy Serigne Modou Sarr, di xalifab Serigne Cheikh Sarr, di doomi Serigne Mbaye Sarr. Serigne Cheikh Sarr, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax. Xam naa buñ ko joxee mu nuyoo sax dina présenté wu, bu ko defee wax nu téere bi, incha Allah rabbi. Ñu ngi nuyu mbokk yi ni seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar baax, di dikk tey ngir fas yéene ànd ak yow ci téere yi nga xam ne bind nga ko, te téere yi jëm ci wàllu xam-xam ak wàllu ilmu nujuum, di wax ci weer ak ay xeeti jant ak ci yi nga xam ne moom nga ko bindee. Xanaa ñu jox la nga nuyoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mbooloo mépp, ñu ngi nuyu mboolem ñu ni seetaan, surtout yow sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, téere bi nag ñu ngi ko defaroon, mi ngi noppi woon 1912, 2012, 2012 la noppi woon. Waaw, defaroon nañ ko lu mat 3 at wala 4 at, waaye 2012 daal mooy bis bi mu noppee woon. Defe naa am na benn bis boo xam ne defoon nañ, sargaloon nañ ko fii ci Daaru Minam sax, su dul 2015 daal di 2014, 2015 wala 2014, damaa fàtte ban bis la. Ah, bi ma ko defaree ba noppi nag, yóbbu naa ko ci kilifa yu bari, ñu saytu ko, xool ko. Ba sëñ Muntaxa laa ko njëkkoon a yóbbu. Booba sëñ Muntaxa nekkagul xalifa, booba sëñ Sidi Muxtaar moo fi nekkoon. Ah, yóbbu woon nañ ko ci kilifa yi fasantikoo daal. Yo ni ki sëñ Muntaxa seetoon na ko, rafetlu woon na ko. Alaaji Fàllu moom sëñ Abdou Xaadir rafetlu woon na ko. Sa sëñ mudir kii Moustapha Diatara rafetlu woon na ko. Sëñ Abdou Samad Bousso mi nelaw moom itam kii woon rafetlu woon na ko. Ak sëñ Fàllu moom sëñ Asgede, ak sëñ bi Ñang, sëñ Modou Mamoun Ñang moom itam nelaw na. Ak ku mel ne sëñ Abdou Lahad moom sëñ Soybu, ak sëñ Alaaji ma sëñ Maam Morum sëñ Fàllu moom itam nelaw na. Ñu bare bare rafetlu woon nañ ko daal, rafetlu woon nañ téere bi. Téere bi nag dama ko defoon, tudde ko taximu abajadi yu sëñ Muntaxa nag laa ko joxoon, mu tudde ko almusamaatu bi yawmil asritil xadimiya. Ñu def ci taqwimu faridun min nawhi, ma defar ko diggante 1750 ba 2100 ci taarixu miladiya. Taarixu hijriya ma def ko ci diggante 1261 ba 1470, 1470 ci hijriya. Def ko itam ci ñetti làkk, lu mel ne arabe ak français ak anglais. Loolu noonu laa defe woon téere bi. Bi ma ko defee itam, defoon naa ko daal ay nuqaat, ay luq yoo xam ne nii lu yomb a xam la daal. Waaw, soo bëggee xam weer, soo bëggee xam weer fi weer bi.
Téere bi lu muy jàngale, présenté na ko, lan lay ci lan la jëm téere bi?
Téere bi calendrier la, calendrier li ñuy wax calendrier la. Waaw, maanaam boo bëggee xam weer wu nekk diggante 1750 ba 2100 ci miladiya. Maanaam boo bëggee xam bis bu nekk lam tollooloon ci weeru wolof, waaw, nga mën ngaa jëfandikoo téere bi. Boo bëggee xam itam fu burju bi toll, nga mën ngaa jëfandikoo téere bi. Boo bëggee xam itam fu mansil toll, mën ngaa jëfandikoo téere bi. Ak yëpp yoo xam ne ci mi nga xaju ci xin mënu joom daal. Maanaam def naa ci burju yeeg manazil yeeg ak xeet yi nga xam ne moom lay xin mu joom soxla. Def naa ci weeru, ndaxte ci weeru biir lay dox. Ak weer wi ñuy wax weeru xajam, mooy weeru biir rek. Mooy ndax weer bi nga tàmbalee la 14, weeru biir mi nga tàmbalee la 14, chaque le 14 rek mooy le premier. Waaw, def ci itam weer yi ci abajada nag laa ko defare. Abajada laa jël juróomi abajada.
Xam nga weer, at mi ngi aju ci 365 jours yu tegal, yu tegtal juróom, yu tegal 6 minute, 6 waxtu, 6 waxtu, maanaam plus 6 heures de temps. 365 jours plus 6 heures de temps. 365 plus 6 heures de temps yooyu nag dañ koy denc 4 at. Su ko defee ñu def ko ci février mu nekk 29, ndax 6 fois 4 24 la. Soo defee 6 waxtu, soo ko dencee 4 at mu nekk benn bis entier, ñu dugal ko ci février mu nekk 29. Loolu moo waral loolu. Su fekkee ci
Mooy déclenche weeru biir yi ak weeru kii yi, weeru.
Waaw, weeru tubaab noonu lay doxee. Waaw, weer yëpp na, at yëpp noonu la ñuy doxee. At yee par 3 at yu nekk la, at yi par 4 at yu nekk. Xam nga su fekkee xamar la, par 3 at yu nekk la. 3 at yu nekk na di 3 at yu nekk dina teg di moom dina tegal 8 waxtu yoo xam ne du mat bis, dañ koy denc rek. Su ko defee ñetteelu at ba dañ koy dugal ci tabaski, weeru tabaski. Mu nekk 30 fan. Waaw, su ko defee ñeenteelu at ba day ëpp benn bis. Comme ni weer tubaab di def rek, noonu lay def moom itam. Waaye ñoom seen déclenche, seen ëppante ñoom ñaar 11 fan lay doon. Waaw. Waaye bee day tegal 6 waxtu ci at mi, bii tegal 8 waxtu. Loolu moo tax. Waaw, ndax weeru at mi ni wax atum arab yi di ko wax atum xajam, di ko wax weeri xajam, ci ñun ñu ko wax weeru tubaab, mooy janvier, février, mars, avril. Kooku su par waxtu, ay waxtu la. Ndax soo ko seetee 365 jours la plus 6 heures de temps. 6 heures de temps yi mënu cee ñàkk. Ndax 6 heures de temps yooyu moom la 4 at yu nekk mooy waral février di nekk 29. Février 4 at yu nekk 29 lay doon. Waaw, 4 at yu ñëw rek février 29 lay doon. Waaw, ñeenteel ba février 29 lay doon. Loolu maanaam 6 waxtu yooyu moo ko waral. Su ko defee nag am na itam ci weeru xamariya. Xamariya itam dina tegal 8 waxtu, 8 waxtu yoo xam ne nii du mat bis. 8 waxtu rek lay doon. 8 waxtu yooyu pare 3 at yu nekk den ko dugal ci at mi. Su ko dugal, su duggee, dina dugg ci at mi moom force. Su duggee ci at mi nag, at moomu day ëpp benn bis. Day ëpp benn bis. Mooy waral léeg-léeg 2 fan, 2 fan weer daje, 3 fan, ñaari 29, ñett. Su ko defee ñi xamul weer naan weer du kaamil ñaari yoon ak du def naa weer mi nga ci lim ba mu juddoo rek. Mi nga ba mu juddoo. Ndax weer fi mu ne mën naa feeñ Arabie Saoudite te du feeñ fii. Ndax xam nga itam ma profité foofu waxaale ci mbirum weer. Ndax mbirum calendrier ak weer, ñu bari dañ ci naase erreur. Ndax fi mu nekk mbirum sariya, li nga xam ne xubóodi yéen la, mi ngi ram ay weer woor ak ay wooreek ay tabaskeek ay aj ak ay yooyu, yooyu ajuwul ci calendrier. Yooyu ajuwul ci calendrier. Mi ngay ci su comme suumoo li ru'yati yi lañ wax ci hadiis ba. Ru'ya da cee am solo. Ru'ya ba da cee am solo. Waaw, suumoo li ru'ya. Fa in xuma. Fa in xuma lu ko waral? Waaw, fa in xuma, waxuñ la ne weer bu feeñut doo woor. Waxuñ la ne bu feeñee doo woor. Waaye fa in xuma ja moo waral loolu lépp. Moo waral mënta baas calendrier nag moom day ñëw ne wax exact moom li mu doon. Calendrier nag mën ngaa xam ne tey la benn fan moom. Ca tey doo woor. Ndax daa feeñut ci yow. Ndax ba jamono jon koy def boobu njumtukaay yi yëpp amutoon. Ah, ba addis ndax tey loola la sari weeru sariya fa loola la topp. Sariya dafa topp ci xool gis. Sariya dafa topp ci calendrier rek, calendrier rek moom dafa topp ne tey ji war naa commencé tey, war naa commencé suba. Loolu moo waral seen différence ñoom ñaar. Ndax tey mën ngaa xam ne tey la benn fan. Ba pare nag doo ci woor, ndax tey gisuñu ko ci gox ba nga nekk. Suñ ko gisut, sariya du leen woorloo. Sariya du leen woorloo. Am déet? Waaw, su sariya du leen woor, loolu mooy suñu différence ñun. Waaye suñu naan feeñ na feek, feeñ na feek, feeñ na barab sàngam. Léegi nag jumtukaay dinañu mën a won ne woon.
Sëñ Modou, bu ngeen waxee ne tey la benn fan wala nangam, loolu dina wane ne moom il faut mu am fenn fu mu feeñ wala feeñ fenn.
Waaw, dina am fenn fu mu feeñ, ndaxte xam nga bu njëkk téléphone amul woon, yii yëpp amul woon. Waaw, xam nga su fekkee dafa am ay xiin wala ay nees wala ay yooyu, mënta daj Sénégal gépp.
Léeg-léeg du daj Sénégal gépp, léeg-léeg du daj sous-région bi yëpp. Waaw, loolu moo waral ñu naan la bu feeñee Mali baax na, bu feeñee ne baax na, bu feeñee xuma jaa tax léegi téléphone dafa bari. Boobu nag bu njëkk yàggul dara sëñ bi, soo seetee 30 at ci ginnaaw, 40 at ci ginnaaw, daa nga tukki, sa soxna am doom ci doo ko yëg ba ngénte li jot. Booba jumtukaay amut di. Léegi nag foo ma ne nag ci àdduna mën ngaa yónnee sa xaalis bi ngay ngéntee tey ci loolu jumtukaay yooyu la nit ñi fàtte. Loolu moo waral kalan ca bi ñuy defar, bi ñuy tàmbali, bi ñuy def, bi ñuy sos ay yoon yeeg yooyu yëpp amatul. Kon nag il faut que ñu am ay jumtukaay yooyu. Nag am na ay addis yoo xam ne borom xam-xam yi dañuy dem ba dëppoo ci ne nangam ak nangam nangam war naa nekk ndax.
Kon daal yéen calendrier yi ngeen def dañuy isaara rek, day junj rek, waaye précisé wul ne loolu moo war a am. Comme ni nga xamee ne tey fi ñu toll dem nañ ba technologie, science wane na jigéen bu ëmbee mën ngaa xam doom ji ñaata, doom ju góor la wala ju jigéen ak yooyu.
Waaw, xam nga mbirum sariya, kooku boroom xam-xam yi ñoom ñoo ci mën a waxtaan. Ah, du caagee ne yow miy defar calendrier wala yow miy def nangam, ndax dañuy boroom xam-xam yi ñoom ñooy seet lu xel nangu, ñu xam ne lii xel nangu na ko. Ndax su xel nangoo takk ay lunette, takk ay myope, di liir xutba, di liir xutba ajuma, kon xel moomee war naa mën a nangu yor ab lug di xool weer, am déet? Ndax li ñu defaree myope bi lañ defaree lug bi rek. Ah, ki defar myope bi exactement moom moo defar lug bi, moo defar li ñuy seete, li ñuy séentoo weer yi. Kon xel war naa mën a nangu ñu séentoo weer lu dul bët. Waaw, comme xel nangu, comme sariya nangu na ngay liir xutba bi, mënoo koo liir, sa bët mënu koo gis bu baax, nga takk ay lunette gis ko bu baax, di ko xool bu baax, di ko liir. Kon kay xel mën naa, xel war naa mën a nangu di ko xooleeg loola. Te suñ ko xooleeg loola xaj na mën naa am ñu gis ko, am déet? Waaye nag loola itam dafa am ñu ko war a saytu, du ñëpp a koy saytu. Dafa war a am boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy taxaw ne nangam ak nangam nangam. Ndax su fekkente ne du boroom xam-xam, comme kenn ku nekk da ngay doxee sa bakkan rek. Ndax mi ngi mel ne loi yi, suñ loi yi daa am koo xam dañ leen ne kii avocat la, kooku moo war a taxaw sañ na nangam ak nangam. Kii juge la, moo war a taxaw sañ na nangam ak nangam. Kii procureur la, moo war a taxaw sañ na nangam ak nangam. Waaw, mooy comme suñ sariya bi itam da ci am ñoo xam ne ni ay mufti lañ, ay dem nañ ba nga xam ne ni ñoom ñoo war a toog réunion ne nangam ak nangam, loola ñu daal koy fob dugal ko ci biir kii bi. Waaye du caagee ne nit ki day comme ku mel ne man rek topp ba kanam ne nangam ak nangam am na. Waaw, yooyu yëpp kii yooyu yëpp kii fi nut.
Léegi kon gën noo dellu si téere bi. Yow téere bi yaa ngi wax ne téere la boo xam yaa ngi ko liggéey ci abajada, liggéey ko ci diggante ay weer ak waxtu julli ci at yi passé, ak nga ne liggéey nga ko ci ñaata at nga def téere bi, calendrier bi? Ñaata at la dund nga ko defal te avant?
Ah, calendrier bi nag ba ma koy liggéey maak Moustapha Jiite, Moustapha Jiite mu lay yor daara fële, ñoo ci daan liggéey. Boobu dama daan jógee fii di dem booba wax dëgg Yàlla ay daanaka ay 2010 yooyu, 2010 yooyu, 2010 yooyu lañ ko tàmbali wala 2009 daal. Maa ngi Moustapha Jiite ñoo ci daan liggéey, ñuy liggéey, muy def ci ordinateur am, ñu ciy liggéey ba mu yàgg Moustapha, ba mu yàgg ma ci liggéey ak Baye Diop mi, Baye Mor Diop mi, di ci liggéey ak Mor Diop, di ci liggéey ak ba mu yàgg bu mujj bi nag Cheikh Thiané moo ko mujj corrigé, sama doom. Moom moo mujj corrigé lii, ndaxte da ci amoon ay erreur yoo xam ne nii xañ na ci niñ ko tàppe woon la. Waaw, waaye bi ma ko seetaatee, Baye Cheikh moom moo ko mujj defar. Xam naa daal defar nañ ko ci lu man 3 at wala yow wala 4 at. Waaw, defar nañ ko lu man 3 at. Gis nga damaa def mawaaqiitu salaat wa taarixul buruuj wal manaazil, yooyu moom laa jagleel côté bii. Waaw, mawaaqiitu salaat la wa taarixul buruuj wal manaazil, moom laa jagleel. Waaw, muy waxtu julli yi ak feggteel burju yi ak manzil yi. Xam nga manzil 13 fan yu nekk am na benn manzil bu génn. 13 fan yu nekk am na benn manzil bu génn. Ba ci ba benn manzil rek. Waaye am na nag yoo xam ne jafe naa wax ci wolof, ndaxte lu mel ne burju ak manzil, ku xam, ñi xam xilmu nujum moom xam nañ ko. Waaw, ñi xam xilmu nujum moom xam nañ ko. Li mel ne xam nga burju yi 12 burju la.
10 burju ak ñaar yooyu, ni jant bi doxee, jant bi da koy dox 30 fan. Burju mu nekk 30 fan, burju mu nekk 30 fan. Su ko defee, su matalee at mi, 10 burju ak ñaar yi mat. Waaye lu lépp luy dox rek, kawaaki bi yëpp ngay gis yëpp ci burju la ñuy dox. Yëpp ci burju la ñuy dox. Day am ñoo xam ne dañ koy dox 4 fan, am ñu koy dox, am na weer wi fi mu nekk nii 3 fan, 3 fan lay def ak sulus yow mu ci benn burju, daal di koy génn duggaat ci beneen burju, génn ko duggaat ci benn burju. Moom weer wi 29 dina daw 10 burju ak ñaar yëpp ba dugg ci burju boobu moo war a feeñ moom weer wi. Su ko defee su mel ne ku mel ne soxal, soxal moom dina daw 30 weer lay am ci benn burju. Benn burju mu ne 30 weer lay ci am door koo génn. Xam nga kooku moom, kooku am atam dana yàgg pour mu jeexal burju yi. Dafa bari burju, dafa bari, ñi xam xilmu du xam nañ ko. Waaw, su ko defee soo calculé woon 20 burju, 20 manzil moo am ak juróom-ñett. Soo ko defee, soo joxee kenn ku ne 13 fan, benn moo ciy des, benn bi jippan lañ koy jox. Jipatu asad nag ci burju asad lay feeñ, moom jippan la tudd. Ci burju asad lay génn, moom 14 fan la, moom mottali 365 jours yi. Ndax soo defee 28 fois 13, 364 jours, 364 jours la lay jox. Mu des benn, ñu jox ko jippan. Loolu mooy diggante burju ak fusul yi. Fasli yi moom xam nga ko, fasli mooy temps bi rek, mooy li ñuy wax automne, été, hiver ak yooyu. Mooy li ñuy wax faslu sayf, faslu sitaay, faslu kii. Yooyu mooy fusul yi nga xam ne ci la ñuy nekk. Gis nga faslu bi mi ngi jeex. Gis nga faslu bi mi ngi jeex, mi ngi jeexoon le 30, le 30 mai la faslu sayf bi dugg.
Léegi ñu ñëw, sëñ Modou, mooy waxtu julli yi nga def ak bëgg naa nga indaale ci calendrier bi, lan fan la datam yam ak fan la tàmbalee ba fan la yam. Loolu bëggoon naa nga waxaale na ko. Waxtu julli yi, ndax waxtu julli yi ñu paase rek nga ci def wala yi ñëwaat ba fii an mu fu mu yam, loolu laa bëggoon ñu waxaale ci tuuti.
Maanaam waxtu julli yi defaruma ko. Ci tàmbali bi nga ma laajee, nee naa la sëñ Fàllum sëñ Abdou Khadir moom laa waxtaanal, mu ne ma na nga ci dugal waxtu julli yi. Moom moo defar waxtu julli yi. Sëñ Fàllum sëñ Abdou Khadir moom moo defar waxtu julli yi. Mook sëñ Mbàkke, waxtu julli at mi benn la rek. Bi na at bisub tey bii. Bisub tey bii. Doon le 5, àllarba bi doon ñu dara, waaye le 5 bi. Le 5 juin bii ñu nekk. Su déwénee le 5 juin, même jour, même waxtu lañ julli.
Calendrier mooy répété waat.
Mooy répété waat. Calendrier bi 12 weer képp la.
Nga xam ne koor gi ñu kooroon ren, heure yi ñu dogoon, heure yooyu bu déwénee mooy ñëwaat.
Bu fekkente ne yem na ak kii bi. Ndax xam nga koor gi moom day dépassé kii bi moo tax. Day dépassé journée bi. Waaye le 5 ba nga wooroon, bu le 5 booba jotaatee, heure boobu ngay dogaat. Benn benn la def na calendrier bi sax, def na calendrier bi. Calendrier bi 12 weer képp la. Waaw, calendrier bi 12 weer rek la. Calendrier yëpp, calendrier bii doon miladiye. Miladiye yëpp, at yëpp mi ngi dox ci 20 at ak juróom-ñett. At ak juróom-ñett. Waaw, 28. 28 dafa fort. 28, 28, 28, saa bu delsee day répété waat. Nga xam ne 28 saa bu delsee day répété waat. Ah, année bi, année yi nga xam ne nii moom mooy calendrier musulman, calendrier hijré bi, muy xamariya, mi ngi dox ci 33 ans. 33 ans yi, saa bu delsee day répété waat. Fi mu ne, bu fekkente ne da ngaa màggal le 5 août, boo amee 33 ans, da nga màggalaat le 4 août wala lu ko jege le 5 août, lu jege 5 août ci ngay màggalaat. Waaw, waaw. Waaw, 33 ans. 33 ans lay daw. Fi ne boo amee 100 at yu nekk, 100 at yu nekk am nga 103 at. Gis nga sax soo demee ci suuratul Kahfi, waas daaroo tisant joojee, ndax 300 at bañ laajee yonent bi ashabul kahfi ñaata at la am, da leen a wax 300 at, daal ne waas daaroo tisan, waas daaroo tisan ci teg lu teg 9 at ci suñuy at ñun, ñoom yonent bi. Gis nga ko, soo ko seetee ci hijra day teg ñetti, day doon 300 at ak 6 at. Ndax soo ko seetee fi mu nekk nii, wam sa sin Ci la sëñ bi génn àdduna. Kon wamtasin mooy 100 at. Déwén la. Ah, kii bi màggal gii di ñëw dong la. Màggalu sëñ màggalu 19 Muharram bii di ñëw dong la. Lay mat 100 at. Waaw, ndax 1927 ak léegi mat na 100 at. Ah, ñu ngi lan? 2024, 25, 26, 27, des na 3 at. Moom dèjà mat na 100 at ci hijré bi. Ci fii nekk di bee matagul 100 at. Waaw, bee nag su amee 100 at dina am 100 at ak 3 at, gisoo ko? Gis nga ko? Day daal am 100 at ak 3 at. Moo waral am nañ léeg-léeg dinañ màggal ñaari yoon ci at, léeg-léeg dinañ tabaski ñaari yoon ci menn at, léeg-léeg dinañ korite ñaari yoon ci menn at. Men bépp at boo def xew-xew, la tàmbalee le 10 jëm, la tàmbalee le premier ba le 10, da nga ko defaat ci at mi. Su fekkee xew-xew ba dafa aju ci hijriya, moo xam muy màggal, moo xam muy tabaski, moo xam muy korite, moo xam muy lépp. Waaw. Moo waral ñuy wax naan édition yi war nañuy def attention. Édition nangam, édition nangam, édition nangam, lu mat kii nga ne def nañ édition nangam, yow topp ci weeru tubaab yi rek naan nangam, war nañu def attention. Waaw.
Benn at bi, waaw, fan yii, 3 at yi passé, yaa xam ne màggal nañ ci, am na ci at mun ci màggal ñaari yoon ci décembre, waaw.
2013 màggal na ñaari yoon ci at mi. 2013, boo ko fee, boo seetee fii 2013, boo seetee fii 2013, màggal nga ñaari yoon ci at mi, ndax 2013, 2013 a ngi nii. 5 la woon. Muharram bi mu commencé woon le 5, 11e mois. Dégg nga ko? 5. C'est Muharram bi. Le 5, le 5, 11e mois. Gis nga ko, Muharram baa ngi commencé woon fii. Waaw. Gis nga kon safar bi mi ngi commencé woon fii. Gis nga ko nii. Kon safar bi benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Màggal nga le 21. Waaw. Màggaloon nga itam, màggal nga le 21 de, màggal nga le 21 décembre. Janvier ba 2013, 2012, 6. Boo seetee 6, 6 ngay seet fii. Safar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gis nga ko, 18. Le premier janvier nga màggaloon. Le premier janvier nga màggaloon, moo tax nga ma, waaw, 2013. Ñëwaat màggal le 21.
Sëñ Modou, kon ñu ngi taxaw fii, ñu bàyyi la nga tëj, ñu incha Allah ñu xaaraat deuxième partie bi, incha Allah. Waaw. Ñu bàyyi la nga tàggoo, incha Allah.
Waaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu ñëpp ci xam ne maanaam calendrier bi dañ koo def ngir yoon wi, ngir ñëpp. Dañ ko def ngir ñëpp, def ko itam xam ne ba xam ne ku bokk ci yoon wee ko defar. Waaw, def nañ, ndax liñ ci njëkk a def mooy taadilaat fi awxaati salaat xisbul iqlim. Moom lañ ci njëkk a def, kooku ci sëñ Thierno Bousso lañ, moom lañ ko jëlee woon. Moom moo ñu waxoon ko, ñu def ci ceeboy taw yi. Fii na ceeboy taw yi, ay rëcc ak cang ak ay dabaraan ak dékk ak ay yooyu. Def ni nga xam ne moom ngay jëriñoo calendrier bi. Def itam ni ñu koy jëriñoo ko, def ko ci tubaab, def ko ci français, def ko ci anglais. Waaw, def ko ci arabe. Ñuy jafal defar beneen calendrier boo xam ne nii calendrier couleur la. Calendrier bi dañ koo def rek ngir bis boo bëgg a xam rek nga daal di koy xam ci benn bis bi.
Kon ci boobu lañ bëgg a dugg sax, incha Allah.
Waaw, waaw, ak
Mbokk yi, jërëjëf yéen ñu doon seetaan ci sunu émission bi, ñu ànd ak Serigne Modou Sarr, di xalifa Sëñ Cheikh Sarr Thiané, di xalifa kii bu mu li calendrier bu mu liggéey ci li nga xam ne moo di weer yi ak bis yi ak fan yeeg yi yëpp. Incha Allah dinañ ko gën a leeral bu baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Seydina moo nekkoon ci xarale gi. Wasalaamaaleykum.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie, ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.